Train de vie bu mu yor, war na noo xam daam ba muy dugg lu mu yor, ba muy génn lu mu yor.
Non, bu ñuy dugg moom bul ci.
Yoruñu dara ñoom. Man kay xam naa ko. Man kay ne maa bañ ko ma Mais génn bi.
Yow koy buñ génn.
Génn kay ngay lijjanti, waaye seen dugg kay.
Mais c'est important parce que xam nga il faut ñu xam, il faut que ñu.
ñoom Ku ci amul woon liggéey, amul woon liggéey, il ne travaillait pas. ñu ci bari donc.
Il faut ñu xam.
Ñoom dañuy dugg, jóge wuñ ci kër, ci mbedd mi lañ jóge dugg.
Moo damay la mais loolu Déedéet, xam nga bu ñuy dugg, xam nga déclaration de patrimoine dafa am entrée ak sortie.
Bu ñuy génn kay ngay lijjanti ndax dañuy dugg ci kër wala.
Ah oui, si.
C'est que entrée foog mu am, entrée dafa am importance.
C'est important, c'est très important.
parce que bu dee sortie bi bu la neex ngeen bu entrée amul lu ñu xamee sortie.
Waaw, Entrée bi xam nga ko, ci mbedd mi lañ jóge dugg ci bureau yi.
Moo tax ma ne fi mu ne ñun li ñuy intéressé mooy nañu xam sortie bi ba pare.
Xam nga ko.
Ku ne sa entrée nii nanga ñu ko publier. Madiambal Diagne défier woon na publiquement notre premier ministre.
Waaw, cette loi, elle est importante ci côté
Te Ousmane moo fi dàq tuumaal nit ak téeñal nit ba tey ba sànq musul tontu Madiambal Diagne. Te ñun demandé wuñu ko dara lu dul Mais sa patrimoine wan ñu ko.
Waaw, neewoon na ko milliardaire.
Léegi nag ñun man loi bii, déclaration de patrimoine lu important ngi noonu, ndax boo di jëndee déclaration de patrimoine rek, sàcc dana fa wàññeeku. Fen yeeg yenn yi, takkante yi ñu takkante seen biir, jëlante yi ñu jëlante seen biir, jëlante ci kaw, jëlante ci suuf.
Bëgg nañu jabar de.
Takkante seen biir, bëggante femme yeeg yooyu, jël femme, jël kii, jël nangam nangam, làq kenn fii, luyal kee fee, kii nangam. Dégg nga, fekk léegi léegi te ba pare ñoom ay prêt-à-porter la ñuy jënd.
Ñoom ñeme nañoo.
Kër gu prêt la ñuy ñëw jënd, rubis sur l'ongle, cash te cash money.
Ah, Sa xarit ba de, Saliou Gueye.
ñoo xam ne barki dee moo ñaa yoruñu dërëm.
Nee na am na kenn ci ñoom ko jënd këru 100 millions francs CFA.
Wax na ko.
Te wax ko.
Wax na ko de.
Ah, mais yow kee sax waaye yow Saa yu dafa juñ joxul tur, mais Mollah ma wax na tur, ñëpp dégg nañu.
Saliou Saliou ko wax de.
Voilà, wax na tur, waaw.
Mollah dafa wax tur moom, ay tur la wax. Yemu ci kenn.
Saliou Gueye ko wax.
Dégg non, Saliou dafa junj, joxul tur.
Te Saliou ci seen biir la nekk.
Déedéet, mais Mollah moo gën a garaaw.
Lu ñu def guddi, Saliou fekk na ko.
Woyu ma Modou Fall.
Ndax Saliou du nelaw.
Modou Fall, Saliou garaawul. Ki garaaw mooy Modou kee.
Mollah.
Mollah dafa wax ay tur te yemu ci benn ministre. Wax na tam ñaari DG, benn ministre, ñaari DG, te seen biir la ne, kenn weddi wut.
C'est clair.
Kon déclaration de patrimoine bii, ñun ñi ngi xaar mu àgg Assemblée nationale ba nu xool nag la nekk le fond li nekk ci biir.
Saliou mii.
Léegi nag àggali.
Saliou nag lu ne wax na ko.
Bon, man
Saa bu soobee Yàlla, tey doo dégg ma tontu la ci.
Ci loi bii nii.
Waaw.
Fekkee na lu ne. Waaw, fekkee na lu
Ah, dafa xam day na xamal de.
Waaw, da nga xam.
Moo tax it lu ne lay wax.
Ci loi bi.
Waaw.
Boo gisee sànq ba tey yaa ngi wax sama xel mi di voyager.
Sa xel bi voyage.
Non, dina voyager parce que en fait dañoo ne création d'une loi, mu ngi nii, projet de loi portant création de l'Office national de lutte contre la corruption. Mais loolu mais Office national de lutte contre la corruption du OFNAC.
Ah, man laa jàpp, ma ne loolu laa jàpp de, wax dëgg Yàlla.
Mais xam nga premier ministre bi annoncé woon na ni dañu def benn projet de loi boo xam ni, enfin proposition de loi ou
Projet de loi.
Projet de loi.
Pour dindi OFNAC.
Non, mais dafa ndànk, lii portant création la.
Waaw, création.
Mais balaa ngaa créer.
Waaw, li fi nekk Ba pare yow nga ne yow dëkk boo xam ni ñoom ñooñu ànd soo ne dañuy condenser, dañuy fusionner.
li fi nekk doo ko dindi ba pare.
Agence ak kii yëpp. Mais ñoom léegi dañuy créer beneen bi fi nekk nag, noo koy def?
Pour wàññi ko.
Non, ma ñaari agence moom mënul nekk.
Mënuñoo ànd.
Waaw, ñaari agent office Foog mu tëb.
Kon ba foog mu tëb moom.
Ñaari Office national de lutte contre la corruption bii, Office national de lutte contre la corruption, ñaari yooyu mënul exister. Am na ba pare quoi. Donc ñun nañ ñoom nañ ñu wax ci yan procédé ak kañ la ñuy dissoudre bii ba pare.
Ak fañ lay jaar.
Ak fan la ñuy jaar ba dindi ko ba pare, ñu doog a indi bii ñuy créer balaa ñuy adopter projet de loi création.
Ba pare xam nga nag kaay wax la, xam nga ba tey ci plan de vengeance Ousou Pastel, sëñ Bassirou Gueye moom.
Non.
Dafa am ñett ñoo xam ne Pastel moom bala moo dégg ancien premier ministre foog muy jënd seen cas. Antoine Diome, général Moussa Fall, sëñ Bassirou Gueye. Mais ñett, gis nga ñett ñii ñëpp def naa ci leen mbëkkee miir nag.
Bassirou moom.
Gis nga ñett ñii mu bëgg a song nii. Moom song te ba pare Oussou du song mukk ay jinax.
Ay su xamoon.
Du song ay jinax.
Antoine mi mu bëgg a
Ay bu xamoon Antoine Diome na def naa ci Antoine Diome.
Antoine magistrat.
Man dafa mel ni ñoom xamuñ Antoine.
Non, xamuñu Antoine.
Antoine, ñoom Man su ma gisee booy yi sax, man booy yi sax su ma leen gisee ñuy attaqué Antoine di ko saaga.
Antoine.
Man Antoine mi ma xam, est-ce que ñoom Antoine moom la ñuy saaga wala beneen Antoine la ñuy saaga?
Xamuñu Antoine. Ñu bàyyi leen rek.
Léegi beneen bi ñu ni loi portant création xawma.
Xoolal ñoom ñëpp, xoolal Ñoom ñëpp ñi ngi wane seen du gis na ki ko wane sànq ba léegi.
lanceur d'alerte.
Ñoom ñëpp dama leen infiltré. Xool, ñoom ñu ngi tàcc du kontaan naan Bassirou Gueye au revoir, bye bye.
Ah, nañ dissoudre ba pare. Mu ni portant statut et protection de lanceur C'est ñoom.
d'alerte. Déglu boobu tamit.
Xam nga dañoo ne woon président dafa annoncé woon dinañ def maanaam protection lanceur d'alerte. Ñu demee ba ci biir, xam nañ ne il faut statut.
Xoolal OFNAC, signification OFNAC.
Waaw.
Office national de lutte contre la fraude et la corruption.
Donc fraude bi la ñu éliminé quoi, fraude bi la ñu moo nekkul fi wala.
De fraude.
Fii amul fraude.
Amul fraude.
Waaw, ba tey ñaari benn lañu rek.
Mais ba tey benn.
Non, champ d'application yi dafay gën a réduire.
Ñoom ñaar mënuñu ànd.
Non, bii nii xam Mais kon bii mais Kaay wax la, mais OFNAC moo amatul sens kon, parce que bii lu mën a nekk mooy OFNAC ñu defaraat ko, teggi corruption, mais on peut pas se permettre nous.
champ d'application day gën a réduire. bii moo gën a yaatu fraude. Non, bii dañ koy tas. Boo gisee ñu créé, mais dama ne woon balaa ñuy créer, balaa ñuy adopter loi, dañuy tas bii ba pare, parce que même champ d'application la seulement.
ñoom
Bii OFNAC bii moo gën a yaatu, moo gën a yaatu o bii nii, parce que bii génne nañ fraude bi.
Ba pare xam nga bii, ba pare bii yow Moom il faut ma yónnee la, foog ma xool ko sama base de données, foog ma yónnee la li Waly Diouf Bodiang.
Fraude bi.
Xam nga man gis nga ne chaque jour ma wax fii ne ma damay déglu Waly Diouf Bodiang. Gis nga aussi dafa am yoo xam ne da koy junj ci kaw nii, algorithme mi di ko àggali. Boo bëggee xam dëggantaan li nekk ci mind Ousou, del bàyyi xel ay ñoom Waly. Surtout Waly. Gis nga jamono jii Waly mooy porte parole officiel u Ousmane Sonko. Waly Diouf mii moo fa taxawoon def un chapitre jamonoy samedi yooyu, mooy les samedis de Waly, nga xam ne musuma ko raté. Waly moo fa taxaw rëkkal. Gis nga cour constitutionnel bii, Waly rëkkal na ko ci ba mu rëkkal sëñ, parce que la rëkkalaale Cour bi naa ko indi te foofu li mu fa wax mooy lu ñu appliqué nii, ndax boobu sëñ Bass bi xam nañ kii dañ delluwaat assemblée pour tas ko.
cour bi.
Boobu ñoom sëñ Bass lañu bëgg a jàmmaar loolu. Gis nga fi ñu toll seen article, seen règlement bi bu jàll, règlement intérieur bi bu jàlloon pour ñu mën a woo magistrat yooyu ki ñu njëkk a diri Ay Antoine ak yooyu.
ay Antoine.
Gis nañ te ñoom ñett ñi bëgg a song ay buntu yu bëri pont lañu te xamuñu leen. Xam nga usu li koy sànq mooy boo bëggee assouvir coûte que coûte, vaille que vaille benn vengeance, te yow ñi nga bëgg a songu xamoo lu ñu toogaal, xamu leen. Supposition nga am nga ba nga bëgg a jël doole état ne xaaral ma song leen.
Et puis daa jotee rek ñoom dara sax.
Nee naa la buntu yu bëri pont la nar a songu. Man sëñ Bassirou Gueye xaw ma ko, mais xam naa bu baax Antoine Diome. Général Moussa Fall xaw ma ko, waaye ñi leen xam ak ñi ma dégg ci ñoom, moom usu mii bu fàttali ko ñii.
Ñaar ñii de bu leen moytuwul. Antoine ak général Moussa Fall.
Ñaar ñooñu.
Ma xam ci ñoom.
Ah waaw, baax na, na dem, nañ dem.
Mais en fait Diomaye sax moo ko ci dul seetaan.
Ah.
Diomaye ci jëmmi boppam ñoo ko dul seetaan. Maintenant, pour ce qui est ma daaneel ci kii li nga wax mooy ci de déclaration de patrimoine bi.